Di la saagaak, di la xasak, di la wax wax ju ñaaw, rawatina boo nekkee njiit. Ndax nit ñi kat ji jamono li jiitu woon, jamono ju njëkk ja moo doon njaboot ak kanaaraa fi nekkoon. Mooy da daan kilifa fa daan jiitu, doomam yi nekk ca gannaawam. Léegi nag njaboot ak ganaar a fi ne. Njaboot ak ganaar mooy ne yow ñi ngay jiital, ñi nga jiitu, yow ki sa bopp da nga leen di jiital nekk ci seen gannaaw. Su ko defee nag, comme nag loolu dafay am, da nga dégg lu ne, dañ la jëfale lu ne, waaye su boobaa li la Yàlla defal ci ngay muñee li la doomu aadama yi def. Loolu tamit lu jar a bàyyi xel la. Moo taxoon yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Màkka la juddoo, fa la ay maamam juddoo, fa la ay baayam juddoo, muy dëkk bi mu gën a bëgg ci dëkk yi. Ñoñam ña génnee ko fa. Keroog ba mu demee ba wan dëkk bi gannaaw, xool dëkk ba, bët ya sotti ronxañ, mu ne: "Yow Yàlla, génnee nañ ma dëkk bi ma gën a bëgg, maa ngi ñaan Yàlla nga ma yóbbu ci dëkk bi ma gën a bëgg." Mu dem Madinatul Munawwara, nekk fa ay xat ba Yàlla may ko doole, mu ñëw war a def fatxu Makkata. Yàlla yëkkati kartanu dëkk ba jox ko ko, jël yëkkati doole dëkk ba jox ko ko ak sañ-sañ ba, ba ña ko doon toroxal yépp wala di ko doon jéem a toroxal, ndax yonentu Yàlla Muhammad kenn mënu ko toroxal, waaye nit mën naa toroxee ci moom. Waaye waxin la, di ko def lu ñaaw aka def lu ñu wax lu ñaaw, mu dem a dem ba jekku leen ñoom ñépp. Mu ne leen nag: "Waaw, tey lu ngeen yaakaar ne moom laa leen di def?" Ñu ne ko: "Yow de ku tedd nga, di doomu ku tedd." Mu ne leen: "Aqulu ma qaala axi Yusuf, laa tasriba alaykum al yawma yaxfirullahu lakum." Mun leen daal tey li ma leen di wax mooy la Yusufa waxoon mbokkam ya rek, mooy tey duxul bisa fàttaliku lu ñaaw, tey duxut bisa yeddaange, tey duxut dara lu dul rek ñaan man jéggal naa leen, di ñaan tamit Yàlla jéggal leen yéen ñëpp. Kon nit ku baax piir su jekkoo ab noonam dafa koy jéggal, waaye koo gis muy ku bon, ku mu jekku dafa lay jekkali. Te jekku jekkali nag duxut ngóora, mais jekku jéggal loolu mooy ngóora. Moo taxoon benn labbe ci najaraan waxoon ne yonentuy arab yi man de gëw ma ko, waaye ñett jikko neex na ma ci moom. Ñu ne ko ban ak ban? Mu ne neex na ma ci moom lépp lu muy digle moo ca jiitu, li muy tere kenn du ko ca gis. Kon kilifa noonu lay def, boo rëddee loi, yow mi rëdd loi ba, wala yow mi nga xam ne yaa tax ñu rëdd loi ba, yaa ca war a njëkk a aw. Buy lu ñuy teggi tamit yaa ko war a njëkk a teggi. Mu ne ko ak ban? Mu ne ñaareel ba, saa yu bàyyeekoo ci xare gañe, lu victoire ba rëy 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 rëy, du bàkku, dafay sant Yàlla, muñ ba du feetu mbégte. Ñu ne ko ak ban? Mu ne ñetteel ba mooy su bàyyeekoo ci xare ñi gañe ko, lu gañ maa ba rëy rëy tamit du saalik. Mu ne ñetti jikko yi daal neex na ma ci moom lool, waaye nag gëw ma ko. Xam naa lu mu ci dolli woon rek gëm yonentu Yàlla Muhammad nag sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu rek bu ngeen gisee ñu andi ko mooy wane rek ne ki yor xéewal dafa war a muñ comme ni ki yor nattu war a muñee. Noonu la Yuusufa muñee woon ba ko Yàlla ma ne gan jox ko, mu ilif Égypte lépp, di seen yonantu, nekk tamit di seen buur. Yàlla bi ko tamit Suleymaan noonu la muñee woon ba ko Yàlla joxee xéewalu tàggatal ko njanaaw yeeg picc yeeg, maanaam ba ci xorondong yi muy dégg seen kàddu, nangoo topp ndigalam, dafa muñ tamit sant Yàlla ci lim ko jox. Yonentu Yàlla Muhammad ba ko Yàlla jekkaloo ay noonam tamit dafa delluwaat rek moom tamit mu muñ, jël lépp delluwaat ko Yàlla. Kon tamit yow mi yor xéewal yaa war a gën a muñ ci yow mi nga xam ne dangaa yor nattu. Muñ nag, Oustaz Assane Diouf, dafa am ay xaaj, ñetti xaaj la. Am na lu ñuy tuddee sabru ala, am lu ñuy tuddee sabru an, am lu ñuy tuddee sabru fii. Sabru ala mooy as-sabru ala taatillahi bi dawaamiha, mooy muñ ba topp Yàlla ci dappetoo ko, muñ ba li la Yàlla sant nga nekk ca. Rawatina yenn jaamu Yàlla yi nga xam ne dafa mel ni lu xaw a tiis ci bakkan, lu mel ni tey dugg ci jamonoy sedde, nga toog a toog ba fajar dégg aji nodd gi nodd nodd gu njëkk ay 5 heures, nga war a jug, war a waaj jàpp, war a jug, war a sangu, nga beccingal sa lal, sànni sa càngaay, sóoru ndox mu sedd mi sangu. Boo waree jàpp nga jàpp, daal bi ko dem xuus dem ca mbooloo ma pour julli ji. Kooku ku muñut mënuloo koo def. Mel ni tamit koor goo xam ne dafa dëppoo ak jamonoy tàngoor, nga xam ne balay midi ak une heure rek fekk nañu xooroon ñëpp mar nañu. Loolu tamit ku muñut mënuloo koo def. Joxe sa alal te fekk bay alal di jafe, li nga yor sax doyut la bu baax, mais gis nga ku la gën a sonn, gën laa aajowoo, nga dimbale ko, ke def li ñuy tuddee isaar. Kooku tamit ku muñut mënuloo koo def. Weer waa ngi bëgg a dee, tombeek mois de août, nekk ci jafe-jafe, ñu bëree bëri seen dépense amatuñ ko, te yow yaa ngi am looy taqalee, nga yëkkati ci li nga am jox leen ca. Kooku ku mënta muñ mënuloo ko def. Waaye am maa saraxe bisab tabaski bu dëppoog lool li, Dëppoog weer wu dee, ne ko góor gu tedd ga daan waxee Ibrahima Sakho, suñu bàyyi, loolu ku ne man nga ko. Loolu tamit def ko nag taxut a tabe. Moo taxoon sax góor go ba muy way Moussa Ka, ba muy way Cheikh Mbacke, dafa ne ko: Cheikh Mbacke, ñam naa la yaay mos dolli, waat naa ne yaa raw tabaskeeb lolli. Wane ne rek tabaski rek xéewal la, bu dajeeg lolli nag waxi nopp. Kon tabaski bu dajeeg lolli, saraxe ca taxut a muñ, ndax fay fekk booba ñëpp ku ne mën nga caa saraxe. Waaye nag saraxe bu tolloog mois de août buy bëgg a dee, ànd ak jamonoy jafe-jafe, li nga yor doyut la, nga yëkkati ca dimbale ci nit ña, kooku nag mooy muñ ba yëkkati ci sa alal bokk kook ñi nga xam ne ñoo la gën a sonn. Kooku mooy kon sabru ala. Sabru an nag mooy a sabru an masiyatillaahi, mooy muñ ba li la Yàlla tere nga bàyyi ko, bañ koo moy. Ku mel ni liggéey lu métti la, mais nga am alal tedd te liggéeyoo neex na, mais nga muñ ba bul sàcc alalu jàmbur, muñ ba bul fëkk alalu jàmbur, muñ ba boo foree alal joo xam ne moomoo ko sax, da nga def effort sonn ca ba fexe borom man caa jot. Bu ca borom mënta jot tamit nag, nga saraxeel ko ko, yéene ko yool bi, namm ca ne bis bu feeñee tamit ma wax ko ko, bu fekkee bëgg na yool mu féetewoo ko, su fekkee bëggul yool tamit ma féetewoo yool ba taman fay ko alalam ja. Parce que for moom du dagan mukk ki ko for. Moom boo foree, jéebaaneel ci façon jéebaanu waay yi nga xam ne yaakaar nga ne boo ci jéebaanee dana war a feeñ. Soo ko defee def nag feeñut, su boobaa sharia may na la nga jël loola saraxe ko, yéene ko moom yool bi. Su fekkee dafa feeñ nag, nga wax ko ko, mu ne man kat yool boobu intéressé wut ma, sama alal laa bëgg, nga yëkkati ko delloo ko ko. Kon nga ragal Yàlla boo léegi mën a muñ ba li nga xam ne nii li nga moomut, boo ca jotee ci wàllu for, da nga fexe ba borom jot ca ci anam yooyu ma wax la. Naka noonu tamit bul sàcc, bul fëkk, bul agressé, nga muñ a muñ ba loolu lépp nga bàyyi ko. Waaye muñ ba bul fen, muñ ba bul xaste, muñ ba bul jëw, muñ ba bul rambaaj, muñ ba jigéen joo takkut bul jaxasoo ak moom, muñ ba yow tamit góor gu la takkut bum jaxasoo ak yow, muñ ba ñi nga xam ne Yàlla daf leen a jox xéewal ñi ëppale la, nga muñ sa xol rafetal ko ba bu leen iñaane. Kon kooku ak yi ci aju yépp nag mooy as-sabru an masiyatillahi. Ba ca des nag moo ci gën a xoyof, mooy sabru fii. Mooy sabru fii, mooy as-sabru fil musibaat, mooy muñ rek ci musiba yi nga xam ne day gaar doomu aadama ci ay dundam, ci jafe-jafeem. Ndax doomu aadama aw naqaram moo ëpp mbégteem. Ndax aadama bi ko Yàlla bindee dafa taw ci moom 100 taw. Ñu ne 100 taw yim taw ci moom yépp nag, 90 yépp tawi jafe-jafe la ak tawi naqar, 10 ya rek nag mooy taw bànneex ak i mbégte. Ñu ne kon dundu doomu aadama bu doon 100 at misaal, 90 at yépp boo ko seetee naqar lay doon ak i jafe-jafe. Wala ñu ne tey doomu aadama boo seetoon daal, maanaam 10 waxtu yu ne daal, 9 waxtu yépp jafe-jafe lay doon. Benn ñu mu dégg ci lu mu bëggutoon a dégg, mbaa mu gis ci lu mu bëggutoon a gis, mbaa mu yëg ci lu mu bëggutoon a yëg, wala am lu ko ca gaar lu ko neexut ci boppam, mbaa ci njabootam, mbaa ci alalam. Te yooyu yëpp xeeti naqar la, te lépp lu naqari jullit rek loola musiba la. Bu ko defee nag moo tax jafe-jafe yooyu nag di la gaar, ñi moñaale ko ak dunu doomu adama, nga muñ a muñ ba delloo Yàlla ba nga xam ne moo la ko teg. Lu mel ni maanaam ragal say noon, lu mel ni xiif, lu mel ni wàññeentiku alal wala bakkan wala meññant. Moo taxoon Alquran tënk na ko ci suratul Baqara, mooy sabru fii. Moom la wax ne: wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsi min al amwali wal anfus wa thamarati wa bashiri sabirin. Mu ne man Yàlla dinaa leen nattu ci loo xam ne laala moom ragal seeni noon la, muy ragal rek ñàkk sécurité ci anam gu mu di doon. Ñaareel bi, dinaa leen nattu ci xiif, ci ay jafe-jafe yoo xamee ne nii yu doy waar ci yéen lay doon. Te doomu aadama ku ragal xiif la, fu mu bu sañoon fu mu toll rek dafay regg. Mu ne tamit ñetteel ba, naa leen nattu ci wàññeeku alal. Alal joo dagalee ba am ca yaakaar mujj tas, comme ren li nga xam ne dal na suñ mbokki baykat yu bari, baya bay ba yaakaar rek, Yàlla dogal njëriñ li ñëw yàqalu takkoo takku ci mbay mi. Waaye ñi ngi ñaan Yàlla wuutalal leen lu gën li nga xam ne nii ñàkk nañ ko. Wala nga dagale sa alal mu nekk am sàq wala naaf wala ci aju, safara ñëw bokk lakk lépp. Wala taa wàññeeku meññant wala wàññeeku bakkan yi ñu waroon a far alaloo alal ja ñëw mujj far bàyyee ko fi. Yooyu yëpp nag xeet la ci nattu, ak feebar ak feebarle ak deele. Yooyu yëpp nag mooy sabru fii, nga muñ ba delloo Yàlla mi nga xam ne moo la teg natt yooyu. Léegi nag képp koo xam ne muñ nga ba nekk ci sabru ala, def sabru an, def sabru fii, su boobaa nag Yàlla dina la gàttandoog lu tolloog juróomi xéewal. Juróomi xéewal yi, bi ci njëkk, képp kuy muñ Da nga am tagg wu rafet ci àdduna, da nga am tamit ngóora, ndax nit ki su defee effort tonn ci ay jafe-jafe ba xëy la muy doon ut mu muñ ba am ko, ñëpp nag dañ xam ne lii dafa ko mérité woo. Loolu tamit nag tagg wu rafet la, loolu tamit ngóora gu rëy rëy la. Te tagg wu rafet la wu ñuy nettali ci sa dund nga génn àdduna, ñi ko nettali ci sa génn àdduna. Ndax léeg-léeg nga la nit jox la loxo, laaj la kuy sa baay wala kuy sa maam, nga wax ko ko, mu ne laa na nga gën a góorgóorlu, ndax sa baay ku baax ku mënoon a muñ la, sa maam ku mënoon a muñ la. Loolu tamit xam nga tagg wu rafet wu ñu tudd ci seeni gannaaw la. Te tagg wu rafet ku koy xeeb rek da nga koo xamut, ndax yonentu Yàlla Ibrahim bokk na ci li mu doon ñaan Yàlla, Yàlla may ko tagg wu rafet gannaawam. Moo taxoon mu ne ko waj'al li lisaana sidqin fil axirin, yow Yàlla, Yàlla nga ma may tagg wu rafet ci ñi may mujj. Moo tax Yàlla nangu na ko. Yahuud yi ku bëgg Ibrahima lañ, nasaraan yi ku bëgg Ibrahima lañ, jullit yi ñoom dañ ne far ñoom moom Ibrahima. Te loolu lépp li ko ko may mooy tagg wu rafet bi mu ñaanoon Yàlla, Yàlla nangu ko. Kon muñ kat toujours dana am aw tagg, aw bàkk wu rëy ci dundam ak gannaaw bi nga xam ne ni génn àdduna. Ñaareel bi, képp kuy muñ Yàlla dana la sotti xéewal ci sa kaw. Kon xéewal ak Yàlla nag gu mu sotti ci sa kaw kenn xamul ni mu toll. Moo taxoon mu ne ulaayika alayhim salawaatu min rabbihim. Ñetteel bi, kuy muñ Yàlla dana la sotti yërmande. Moo taxoon mu ne wa rahmatun. Yërmande Yàlla nag xaajowoo nañ ko fii, xaajowoo nañ ko fële. Ñetteel bi, kuy muñ ku nekk tamit Yàlla dana la jëf, dana la jox njub, ndax nee na ñiy muñ ba li may santaane ñi ne ca, muñ ba li may tere ñi bàyyi ko, muñ ba bu ma leen nattoo ñi delloo ma ko, ñooñu tamit ñooñu nga xam ne ñooñu jub ña. Moo tax mu ne wa ulaayika humul muhtaduna. Kon hidaayatu daal mi ngi ci ñi nga xam ne nii ñoo ñuy muñ ña. Ba ke des tamit nag da nga xam bisaaratu muy mbégte la Yàlla. Moo taxoon Yàlla wax yonent bi ne ko wa bashiri sabirin, bégalal muñkat yi. Kon loolu tamit bisaaratu la. Kon muñ bisaaratu mbégte nga ca, waaye salawaatu xéewal nga ca, waaye raxmatu yërmande nga ca, waaye tamit nag hidaayatu njub tamit ma nga ca. Waaye nag ba ca gën a rëy nag mooy képp kuy muñ nekk ca ba xëy génn àdduna, bu yowmal xiyaamee yonentu nee na Yàlla nee na xeres na laa peese ci say baskil, waaye da ngay ñëw rek mu tuur la ay xéewal, tuur la ay may ba nga fees tepp, mën la duggal aljana bila iqaabin wala xisaab. Te nag dugg aljana ni réglé la, donte le liñ la réglé nekk na lu xaw yoon, waaye ñàkk laa réglé moo gën a neex, moo gën a dal xel. Moo tax Yàlla ne innama yuwaffa saabiruun ajruhum bi xayri xisaab. Mu ne muñkat yi daal danaa matal seen ak payoor, te matal ga rek mooy ma tàbbaleen aljana ci lu duhul ma leen di réglé. Kon loolu tamit xéewal la goo xam ne ni gu rëy rëy la. Waaye ba ca des nag ci xéewalu àdduna yi, képp koo xam ne Yàlla dafa laa teg nattu gum mun di doon ci sa njaboot, ci sa alal, ci sa yaram, nga delloo Yàlla mbir mi ne ñun de ci Yàlla lañ baxee ko, ci Yàlla la ñuy dellu, ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, muñ ko muñ bu rafet. Su booba li nga ñàkkoon Yàlla dina la delloo li ko gën. Loolu yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Waaye nag examen nañ ko ci Ummu Salmata bi nga xamee ne ni boroom këram dafa génn àdduna. Yonentu bi sallallahu alayhi wasallam ñëw di ko jaale si, wax ko ne ko waxal inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Soo ko defee Yàlla dana la jox ku gën sa jëkkër ji, te dana la fay tamit payoor goo xam ne gu mag a mag lay doon. Ummu Salmata ne ko danaa ko wax ngir li nga ma ko digal, waaye waxuma ko ngir yaakaar ku mel ni sama jëkkër gi ci góor ñi, ndax yaakaar naa ne ku mel ni moom ci mbaax ak yërëm ma ak bëgg ma desatut fi. Waaye ba mu ko waxee, defar liggéeyab te njëm ba mu pare rek, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam takk ko. Te lu nit gàtt-gàtt xam-xam, xam nga ne yonentu Yàlla Muhammad moo gën jëkkëram joojane. Kon nag ko xam nattu gu mun di dal, nga delloo sa bopp ci Yàlla rek, muñ ko muñ gu rafet. Su boobaa Yàlla dana la jox xéewal gu gën a rëy, gën a sakkan, gën a yaatu gi nga xam ne nii moom nga ñàkk. Muñ nag ak mujjee du huñ benn. Léeg-léeg nit nattu dal ko, muy gajji kanamam aka xar ay yéreem aka toj ay kaasa kii ya ci aju, yëg ne lii mënta continuer, ne du lekk du naan, dama dem ba ci yàgg daal mu ne ah lii daal xam ne mënta continuer, mu ne nag léegi damay muñ. Kooku muñut, dafa mujjee li mu waroon a njëkkee, dafa tamit ñàkk pexe. Moo taxoon yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ne as-sabru inda sadmatil ula. Te loolu mi ngi ko waxoon benn jigéen la jëkkëram génn àdduna wala doomam, mu toog ca xabru ba di jooy, jël suusa di ko fëlamoo. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam romb ko ne ko muñal ci Yàlla mi nga xam ne moo la ko joxoon. Mu jàllale bi ko joxar bi ko ne ko li ma dal dafa laa dalut, moo tax nga di ma muñ loo. Mais ba mu koy wax loolu xamutoon ne ki muy wax ak Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu demee rek ñam nekk toon wax ko ko ni ko xanaa xamoo kii mooy yonantu bi yërmande bi, mooy yaakaaru xeet wi. Rek mu sol dàllam daw ñëw fekk yonantu bi këram, sukk ci kanamam ne ko baal ma àq ci kàddu yi ma la tontu, dama xamutoon ne yow la, léegi nag damaa fas yéene muñ ci li ma dal.
Keroog la ko yonent bi ne ko as-sabru inda sadmatil ula, muñ daal ma nga nekk rek ca tuy ju njëkk ya, fa la mbir ma dalee rek ca saasa rek, foofa nga war a delloo sa bopp ci Yàlla, muñ bañ a nekk ba nga xamee ne nii dem na ba jafe-jafe yi dem ba nga xam ne lii mënta continuer, ngay door a wax ne damay muñ. Mu ne kon loolu duhut loolu, kon dangaa mujjee li nga waroon na njëkkee. Kon muñ a ngoog nekk loo xam ne nii lu ama am solo la. Te tamit bokk na ci li lay xamal ne saa yoo muñee li nga ñàkk lu ko gën a rëy, gën koo yaatu, gën koo sakkan a ngi ñëw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñ na ci moom keroog bi nga xamee ne nii Yàlla ñàkkaloo na ko bàyyi taxam ba di Abu Talib, ñàkkaloo ko soxnaam su tedd sa di Sayyidatuna Khadija ci benn at, ci wenn weer, ci benn semaine, 3 fan rek lañ rawantee ñoom ñaar. Yonent bi ba dëj ba ruusee, mu ne maa ngi dem Taayif, ndax ku ñàkk kër baay am nga kër yaay, te mooy kër nijaay, ay kilifaang fa, su ma demee wax leen su ma xoote, mën a tamit jël suma gannaaw sukkandiku ci seen gannaaw pour mën a wéyal suma xoote. Mu fekk fa ñetti kilifa yoo xam ne daal ku xeboo rek tuddee leen kine fàng, waaye duhuñ ay kilifa. Kilifa ak kine fàng nag duhuñ benn. Fekk bokk na fa, fekk na fa Abdu Yalilin, fekk na fa Mas'udin, fekk na fa Habibin. Abdu Yalilin ne ko nga ne ku la yónni? Mu ne Yàlla. Mu ne ko Yàlla ñàkk kum yónni, ni mbindee fi xem yónni wut ku dul yow mii di ab jirim. 2 weer nga xam ci sa biiru ndey sa baay gaañu, nga xam 6 at sa yaay gaañu, nga xam li nga xam ne ni mooy 8 at sa maam gaañu, nga xam 50 at yu manki 2 weer sa baay tax bi la fatoon di Abu Taalib gaañu, nga bëgg a ñëw ñi fat la, yow ku la fat léegi tey mu génn àdduna. Xam nga jooju wax wax ju ñaaw ju métti la. Mas'ud ne ko ku la yónni? Mu ne Yàlla. Mu ne ko mënumaa wax ak yow, bu la Yàlla yónnee mënumaa wax ak yow, bu la yónni hun mënumaa wax ak yow. Yàllaa ma yónni, benn muy dëgg mbaa mu ñàkk nekk dëgg. Bu dee dëgg mënumaa wax ak yow, ndax ndawal Yàlla rëy na, mënumaa wax ak moom. Su fekkee du dëgg nag, ku dul wax dëgg man mënumaa wax ak moom. Kon daal wax yow mënta dox ci suñ diggante. Bu ko defee nag léegi Habib ne ko ku la yónni? Mu ne Yàlla. Mu ne ko dana la neex. Xiirtal nag xale yu xamut kilifa ya ak mag ñu yarut ña ak jigéen ñu jëmut fenn ña, ñu di koy sànni xeer ak a yooxoo ba xaañ Sayd ibnu Xaarisa tamit antoon ak sànni xeer ba mu mujj dal ci tànk bi yonent Yàlla Muhammad bu sell ba mujj deret ji mujj sotteeku. Xoole loolu ni mu méttee. Jibril fekk ko fa ne ko sa borom jox na ma ndigal ma jël ñaari doj yi këpp ko ci dëkk bi ñëpp dee, ndax moom liñ ko def lépp mi ngi jàkkaarloog yow di ko naqarloo di ko mettitlu. Yonentu bi jéggal leen, jéggalul leen, layal leen. Jéggal na leen moo tax toppante wut ak ñoom. Jéggalul na leen ndax nee na allahuma ixfir lahum, yow Yàlla, Yàlla nga leen jéggal. Layal na leen ndax wax na ne fa innahum laa ya'lamuna, dañoo xamul rek moo tax ñu di ma teg lii. Kon jéggal na leen, jéggalul leen, layal leen. Léegi nag ba muy ñib si ànd ak tiis wa ak naqar wa ba xeg si place bu ñu tuddee naxlatu, toog di noppalu, Yàlla tàggatal ko juróom-ñaari kuyal jinne yoo xam ne dañoo amee melokaanu nit ba ñuy ñëw, wan ko ne ko bu la nit ñi weddee réere la, jinne yi ñoom réere wuñ la, weddi wuñ la. Yonent bi jàng alquran, alquran ja neex ba jommal jinne ya, nga xam ne sax ña ngay wax ne inna sami'na qur'anan ajaba. Nga gis ne sax Oustaz Assane ku jommi ñu ne xanaa dafa gis jinne, waaye kon jinne mii nga xam ne ku ko gis jommi bu déggee lu ko jommal loola mën naa jommalaat, te mooy alquran. Moom mooma nag jinne yi bi ñu jommee sukk ci kanamam laaj ko baatu seede beeg sarta yaagee ca aju dugg ci diine. Yonentu nag moom foofu jàpp ne rek ay nit lañ. Gannaaw si ga laaye bële ba mu wàccee muy wa is sarafna ilayka nafaran minal jinni yastami'una alqur'ana falama xadaruhu qaalu ansitu falama qudiya wallaw ila qawmi munzarina. Ci la yonentu bi door a xam, door a yëg ne ndeke juróom-ñaari kuy yema fekkoon ca xur wa ca naxlatu duhuñu ay nit mais ay jinne lañu. Juróom-ñaari jinne yooyu ñooy kibaaru saxaabaam yi ci jinne yi, comme ni Aboubacar ak Omar ak Ousmane ak Ali nekk kibaaru saxaabaam yi ci nit ñi, comme ni Jibril ak Mikaayil ak Asraayil Israfil nekkee kibaaru saxaabaam yi ci malaaka yi. Juróom-ñaari jinne yooyu sax njëkk gi njëkk a dugg ci lislaam tax na Yàlla sagal na ak baaxee na boroom xam-xam yi wax ko ne ku mokkal seeni tur Yàlla dana la fanqal pexeem jinne, dana la musal tamit ci xayu jinne nga ci xaju ba duñ la mën a lor, duñ la mën a jege, duñ la mën a yàqal. Moo taxoon shaa'ir ba boole ne leen ci ñaari bayti, nee na min ma'sharil jinni nazamtu nafara asxaaba xayril xalqi minhum xufira munsin wa naasin sharafin wa saasiru wa amir ibnu jabir wa nasiru wa saahibu sabaati fa huwa laxqabu fa haulaay xaafiduhum laa yuqrabu. Kon juróom-ñaari jinne yaa ngoog, Kenn ka tudd Munshin, kenn ka tudd Naashin, kenn ka tudd Sarafin, kenn ka tudd Saashir, kenn ka tudd Nasir, kenn ka tudd Laxqab, kenn ka tudd Amir ibnu Jaabir. Juróom-ñaari jinne yi képp ku mokkal seen tur te ñoo ñi njëkkoon a tuub dugg ci diine lislaam, fekk yonentu ba ca naxlatu gannaaw bi mu bàyyee ko Taayifa, am 50 at ci dundam yu manqué 2 weer, Yàlla dina la musal ci pexeem jinne ak xayu jinne ak lépp loo xam ne nii aju na ca loola. Kon gis nga ko ba muñee ci nattu ya ko nit ña tegoon, ci wàllu deseel ko, ci wàllu beccangal ko, ci wàllu sànni ko ay xeer, ci wàllu ñàkk koo xormaal ak fonk ko, ci la ko Yàlla fayee ay jinne ñëw dugg ci diine lislaam. Ba tey gis nga jinne yi niñ xem ci diine lislaam, kenn xamu niñ toll. Moo taxoon keroog jinne nasibiina ya ba ñu ñëw ci Muhammad, bëri nañ bëri goo xam ne Alquran fa wax ne dañoo mel ni séqam fas ci bëriwaay. Kaanu libadan yakununa alayhi libadan. Kon loolu ngir ak seen ak bëri ga ak seen ak jéggi dayo ga moo taxoon. Kon ni kawaru fas séq ma bëree, mu ne noonu la ñu bëree tamit, maanaam ci kanam yonent bi ak lañ ak nañu sakkaneeg ya ci aju. Kon muñ a ngoog, saa yoo muñee rek li nga ñàkk lu ko gën ngay mujj am. Te boo seetee tamit saaba yi ñoom xàmmeewuñu woon nattu ak xéewal, ndax ñoom dañoo jàppoon ne nattu bu la dal ba nga war a muñ sax parce que xéewal la. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bépp nattu bu dal nit ki ci xalalam, mbaa mu dal ko ci njabootam, mbaa mu dal ko ci yaramam, mbaa mu dal ko ci lu mun di doon, dafay kafaara ay bàkkaaram, di ko raxas ci ay tilim tilim ba ëllëg bu dajeeg Yàlla du xam benn tilim tilim, Yàlla da ko jël rek tàbbal ko aljana. Ba yonent bi sax nee na Yàlla su nammee ki jaam bi yiw dafay gaawee ay nattoom fii ci àdduna, bu nammee ki jaam bi ak yiwadi dafay dagale ay nattoom mu nekk ci jàmm, du xam benn nattu, du xam benn gaar-gaar. Boo lëggee bu deexee dajeeg Yàlla rek, bu ko defee nag Yàlla dagale woon yooyu yépp def ko ko am mbugal. Waaye nag bu dee dafa namm ci moom xéewal nag da koy nattu par nànk-nànk yooyu di raxas ay bàkkaaram ba bu dajeeg Yàlla du fee day fekk mu set wecci. Moo taxoon saxaaba yi ku ci xam sax nattu da ngay bég, mel ni ku ñu tegal ñam wu neex ni ngay bégee ci boo xiifee. Ñoom tamit ñu ne ku ci amoon nattu rek, ku ci amoon nattu noonu ngay bégee. Moo taxoon benn bis yonentu bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na leen mbébét leen ci xiw yi Yàlla lay joxe, ki kenn ku na mbébét li mu bëgg. Am benn saxaabi yu ne ko man daal li ma mbébét mooy sama ñaari loxo yi ma tibb ko suuf ba mu fees, pepp suuf bu nekk Yàlla wërsëgal me ko doom, doom yooyu Yàlla moom seen bakkan laata ñuy mësoor, ngir rek ngir loolu mu ne mu am ko ndax mu mën a am yiw yoo xam ne yu bëree bëree bëri la. Te ñoom ku ci mos a xam 40 fan yoo xam ne yëgoo ci sa yaram dara, yëgoo ci sa alal yàqu, yëgoo ci sa njaboot benn naqar, yëgoo dara rek, su boobaa da ngay foog ne Yàlla dafa laa jéppi, dafa am daal loo def Yàlla ba tegul la nattu. Moo taxoon kon ñoom nattu yi ci boppam xéewal lañ ko gisee woon ak yooya. Waaye ànd ak loolu lépp nag yonent bi nee na nag isalullaha alafa wal afiya, bu ñu wax ne loolu ay xéewal la ba tax nga ne maa ngi ñaan Yàlla teg may nattu, ñaan Yàlla teg ma ay musiba ngir mu raxas samay bàkkaar. Déedéet, Yàlla moom laa yusalu ammaa yafalu wa hum yusalun, la muy def moom xam na ko, waaye moom mooy kiy laajte, waaye moom kenn du ko laaj dara. Su ko defee nag bu la tegee nattu daal nga muñ ko, delloo sa bopp ci Yàlla, rafetal def ya ci aju lépp nag. Soo xamee tamit jox na la xéewal nga muñ, nga sant, nga rafetal, delloo Yàlla tamit li nga xam ne nii moom la la delloo njukkal ga. Te tamit nag suñ mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci réew mi, kenn ku ci nekk ci ñoom Yàlla tegoon na ci yow ay nattu yoo xam ne doyoon na royteef ci ñu mën a xam ni ñu war a mënee muñee nattu. Ku mel ni tey Xaadimu Rasul, ku ne gis na ay nattoom yi nga xam ne diine jaral na ko lu ne, ca place bu nekk fésal na fa bi maanaam nattu yi nga xam ne dal na ko ko, mu muñ rekk te Yàlla tax. Ku mel ni Seydil Hadji Malick, ku ne gis na tamit ay nattoom yi daloon ci moom ci place ay tuxu yu bëri, tabarkàlla, lu ne tamit mu nattu mu dal ko ci ay nattu ak ay gaar-gaar, lépp rek mu muñ ko rek ngir liggéeyal diine. Ku mel ni maam Alaaji Abdoulaye Niass nga xam ne dundam lépp mosta toog 10 at yum toog benn benn dëkk lu dul Kawlax, waaye fu mu xam 2 at yi, 3 at yi, 5 at rek toxalu xaat dem fu nekk. Kooku tamit ku ne xam na ne ay nattoom bëri na, waaye gis nga tamit bi mu ko muñee lu ko Yàlla defal. Ku mel ni al mahdiyu al muntazar muy Imaamu Laay, moom tamit tabaarkàlla ku ne gis na ay nattoom ci ba muy fesal wooteem boobu ak ya ca aju. Wax dëgg Yàlla nattu yu bari gaar na ko ca, waaye ba mu ko muñee tey yooyu yëpp dafa mujj jeex. Ak ku mel ni Bu Kunta Njaasaan ak ki nga xam ne mooy borom Canaba, tabaarkàlla, di suñ maam Amari Ndaak, gis ngeen ko xeexam yaak tubaab baak jafe-jafe ya ku ne xam na ko. Kon daal muñ lu xam-xam solo la. Olof yi sax danañ koy léeb ne képp ku muñ rek da nga muuñ, waaye ku dul muñ moom du muuñ mukk. Kon balaa neex rek fokk mu naqari, bu naqaree nag ba nga xam ne jafe-jafe yi ñëw na ba ñëpp di rëg-rëg naan Mata nasrullahi, kan la ndimbalal Yàlla ñëw? Fekk nag ndimbalal Yàlla ñëw na la. Allah inna nasrallahi qarib, ndimbalal Yàlla yu jege la, ndimbalal Yàlla mi ngi seen kanam. Kon nag nañuy muñ nattu yi, nañuy muñ tamit jafe-jafe yi nga xam ne Yàlla ñu ngi ñu koy teg, te delloo Yàlla lépp rek, di wax ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Yàlla moo ñu moom, ci Yàlla la ñuy dellu. Kon moom mi ñu moom, lu ñu neex rek mu teg ñu ko. Doomu aadama nag moom dafa féex, loo ko dénk bu yàggee moom dafay foog ne moo ko moom. Fu mu ne am na ñu dem ba foog ne ñoo moom seen bopp. Am na ñoo xamante ni la leen Yàlla dénk ci alal ak i njaboot, dañuy dem ba foog ne ñoo ko moom, ba bu ca dara manqué rek moo am lu ñuy fësal ci seen xar-xaram ak ay jafe-jafe. Waaye fekk na loolu lépp wàllu Yàlla la, dafa la koo dénk rek, dénkaane ba yàgg. Waaye bu dénkaane ba yàgg mukk nag ba nga foog ne yow yaa moom mbiram dénkaane beegee ci aju. Kon Yàlla nañu Yàlla may dégg, suñu déggee Yàlla nañu topp, suñu toppee Yàlla na Yàlla gis, bu Yàlla gisee Yàlla na Yàlla nangu, bu nangoo Yàlla na Yàlla fulandee, nangu suñu njaam, nangu tamit suñu jaamu. Kër gii di Walfadjri, Yàlla na ko Yàlla gën a dëgëral, dëgëral ay ñoñam, a dëgëral tamit suñu waajur Mouhamed Sidi Lamine Niass, nga xam ne liggéeyam toujours mooy fesal diina ji ak taxaw ci. Yàlla na ko Yàlla doole dimbale. Oustaz Assane Diouf moo nekkoon ci xarale gi ba ngeen dégg kàddu yi ci jaww ji ni mu leen neexee. Seen mbokku Hadi Niass moo nekkoon ci micro bi, di leen jox beneen daje. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Vous écoutez.